Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin annabi ummi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy soppey Cheikh Abdou Barham ak fu ñu mën a ne ci àdduna bi, di leen jox li nga xam ne moo tukkee ci cotisation yi ñu doon dajale, wala boog lenn ci cotisation yi ñu doon dajale mu jëm ci ngan gi nga xam ne al imaamul akbar imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé dina ko ganasi ren ci 2021 bi, suñu xalifa, suñu sëriñ Cheikh Baye Awal Abdou Barham fii ci Medina Baye Kaffrine. Sëriñ bi nag di xalifa bi na woon cotisation yi Cheikh Abdou Barhama sasoon ci kaw taalib yi du ci laal dara, na ko ci bay rek ci 2021 bi. Loolu nag ñeenti catégorie faran yi 22 la ci liste bi ma yore. Def ci am ñoo xam ne ñii ñoom seen mbir set na, li ñu war a def def nañ koo pare, ak ñoo xam ne dañ fee dugal desal, ak ñoo xam ne li ñu war a def ci ngan gi Serigne Talla mi président fédération bi day wër ci seeni faron pour dajale. Am na nag ñoo xam ne ñii ñoom renoo ren taxawuñ fi, juróom lañ, ñooñu duma tudd seen tur. Ñi nga xam ne dañoo dugal dese duma tudd seen tur, waaye nag il faut ñu jaaraamaal ñi nga xam ne ñoom li ñu waroon a def ren ci at mi ci ngan gi yépp def nañ ko. Ki ma ciy jiital mooy Nasrul Fayda Jolof bu Ceerno Daawuda, 10,000 fan lañ leen sasoon, teg nañ ko. Toxfatul Atfal bele nekk ci Waalo, Baye Ndaw Abdou Baram di seen mandóob, 7000 lañ leen sasoon, def nañ ko. Noorul Xaq Sigansoor seen mandóob di Oustaz Ibrahima Mbeng, 200 000 joxe nañ ko. Irshadu Sarin Ndemeen bu Sëriñ Saliou Sow, 20 000 francs la woon, joxe nañ ko. Nafaatul Malik Koungheul, Oustaz Mouhamad Hamadi Thiam di seen mandóob, 25,000 lañ leen sasoon, joxe nañ ko. Alxujjatul Baalixa nekk Mbuur ci Ceerno Daawuda ak Tafsir Siñaan, Sëriñ Tafsir Siñaan, liñ leen sasoon mooy 300 400 000, joxe nañ ko. Bi ci mujj mooy Nuurul Basar Thiès, 690 000, 138,000 lañ leen sasoon, joxe nañ ko. Gis nga juróom-ñaar yi ma wax yépp joxe nañ li ñu waroon joxe ren ci ngan gi ba mu jeex tàkk. Te luñ wax suñ sëriñ bég ci ba ndokkeel ñi ci loolu duñ ko bax. Gàmmu tay ba dañu waxoon ne gàmmu ren gi gàmmu kóllëre la. Keroog daje fédération bi, xalifa bi kontaan ci loolu ne ma maa ngi la ciy ndokkeel, li nga wax mooy dëgg. Kon xam ngeen ne ngan gi ngan a kóllëre la. Ngan a kóllëre googu nag juróom-ñaari faron yi ma lim moom set nañ wecc: Nasrul Fayda Jolof, Toxfatul Atfal, Nuurul Xaq Sigansoor, Irshadu Sarin, Nafaxaatul Malik Koungheul, Alxujjatul Baalixa, Nuurul Basar Thiès. Yi nga xam ne ñoom la Sëñ Taala doon wër ñoom ti macha allah wër na fa ba am lim am lam ca war am. Alfaydul Ahmadi, Ruhul Adab bu tafsir Mam Góor Xumma, Irshadu Sarin bu Sëriñ Saliou Sow ak Taysirul Usul Ndimbu. Léegi faron bu déggul sa tur, faron yi ñoom dañoo tàmbali mataluñ moom Sayrul Qalbi, Salutu Sujoon Fuuta, Nuurul Basar Farfeñe, Tiibul Anfaas, Nujoomul Udaa ak Ruhul Adab 2, ñoom dañoo tàmbali matul. Am na nag far yoo xam ne yi renoo ren moom taxawuñ fi sax, ci gàttal ñetti jataay def nañ ko, taxawuñ fi benn yoon ba léegi. Lañ leen sasoon daal ma ngi ca kaye ba. Loolu nag ñooñu duñ tudd seen tur, waaye wax ji mooy ñu ngi fàttali ñëpp weesagun nag, ndax istidrak ak dabaatal loolu lu am solo la. Walazina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana. Jihaad nag gënul rom gënul raw. Ndeysaan léegi ci bëccëg Oustaz Cheikh Dramé biñ toogee di liggéey maak moom, dama ne ko buñ paree ñu ñaan Cheikh Abdou Barham wala suñ bopp la ñuy liggéeyal, mënuma suñ bopp la ñuy liggéeyal. Léegi rek macha allah.
Maanaam dama Oustaz Cheikh mooy ñun de suñ liggéey comme fi mu ne boobu ba léegi ñu ngi liggéey ci sàq mi, ñu ngi liggéey ci ngan gi, te maa ngi am ay soxla.
Li ma bëgg wax
Ma ñaan Yàlla, Yàlla fajal ma soxla yaay ci barke liggéey bi. Ma ne ko léegi dama la bëgg laaj, Oustaz Cheikh laay wax, ma ne ko dama la bëgg laaj léegi sëriñ bi liggéey bi mu doon def nii, mission bu rëy bii, moom mission boppam la woon, moom mu jeexal dem, léegi li ci des moom muy noonu, wala mission bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, moom mu def wàllam ba pare dem ne ah formé naa ñoo xam ne danañ mën a continuer mission bi. Ma ne ko ñaari ban la ci? Mu ne ma boobu la, mooy dafa def wàllam, li des ci mission bi ñun ñoo ko war a mottali. Subhanallah, léegi rek maa Oustaz Cheikh Dramé. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.